رسولنا محمد صلى عليه سمد مع سلام يحمد وصف بالمفضل.
Rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala sayyidina wa mawlaana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli ci ab yonanteem sallallahu alayhi wa sallam, di ndokkeel ñëpp ci weer wu tedd wi ñu nekk. Ginnaaw bañ ñaanee julli googu ak sëlmal googu ci yonent bi law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam. Tey ñu am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu bindu siira, woy ak yéen fa ñu tolloon. Ñu ngi waxoon ne Abdullahi mi bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi Aminatu amee li mu yëg, li jigéen di yëg, yëg ne war na lor, ci la yonent bi, ci la bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc liggéey ca Madina, ñu denc ko foofu. Foofu la ñu tolloon. Kon dañuy wéy ak yéen ca la ca topp. Kon Aminatu mi yaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu yëgee ne am na lu mu àndal, am na ay kiimtaan yu ca feeñ lu njëkk gan ak àddina gi. Foofa la ñuy ñëw incha allah. Li ci téere yi wax danañ ko indi, danañ indi li ci borom xaatimatu durar ala xuquudil jawhar fi mathi sayyidil basar di Muhammad Khalifa Niass radiyallahu taala anhu indi, li ci xilaasu zahab indi danañ ko indi, li ci albidaaya wa nihaaya indi danañ ko indi. Suñ paree nag ñu ànd ak sëriñ Moussa Ka, moom itam mu tënkal ñu li ñuy way ci wax ko ci arab, ñu ànd ak sëriñ Moussa Ka ci xilaadatul marjaan mu leeral ñu ko ci wolof. Kon bi leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallama tuxoo ci Abdullahi ñëw ci Aminatu ndeyam, am na ay kiimtaan yu ci am yu yéeme yoo xam ne téere yi wax nañu ko. Boo demee ci Mawaahibul indi na ko di Sarxaani. Nee na Amina ba mu toll ci wara fi jigéen toll ci matu, nee nañ dañoo wax malaaka yi neen ubbi leen buntu àjjana yi, ubbi buntu asamaan yi, ñu solal jant bi leer gu màgg. Leer gu màgg. Bis boobu Iblis wala Iblis daw na ba ñëw ci jabalu Abi Xubays, yuuxu, saytaane yépp ñëw wër ko. Ñu ne ko lu xew, lu xew? Mu ne tey dak sunu alkana léeg mu ñëw. Tey jii leeru yonent bi tuxoo na ca Abdullahi dem ca Amina, mooy Amina wan na lor ci wax wa gën a teggnu. Leerug Seydina Muhammad su ma ko waxee rek jóge na ca Abdullahi dem ca Amina rek, da ngeen xam ne loolu la. Kon guddi gi loolu amee rek, seytaane yi yuuxu na.
Xaacu yuuxu yuuxu gu mag, saytaan yi daw yépp ñu wër ko, lu xew? Mu ne tuskare ak alkane ñeel nañu, ñun ñëpp alko nañu. Guddik tey gii leeruk Muhammad toxoo na ca Abdullahi ñëw ca Aminatu. Waaw, guddi googu nga xam ne leer gi toxoo na ci Abdullahi ñëw ci Aminatu, annonce bu mag am na ci asamaan si, ñu yëgle ne leeruk Seydina Muhammad jóge na ci ndigal Abdullahi ñëw ci biiru Aminatu. Waa ajjana yëg ko, ajjana yëg ko ak waa ajjana, ñu di ko wax, di joxe information bi ci weti asamaan yépp, ñëpp kontaan, ñëpp bég ci loolu. Ba Iblis gisee loolu nag, ci la yuuxu yuuxam googu, am mer mer, am njàqare ngir xam li wax li xew. Yonent yi ñëw di ndokkeel Aminatu. Adama moo njëkk a ñëw. Loolu Ibnu Hajar al-Haysami al Asqalaani indi na ko. Amina moo wax ne bi leer ak yonent bi àndeek man ca weer wu njëkk wa, te borom xilaas wax na ko, nee na weeru rajab la. Sëriñ Musaa Ka wax na ko, nee na weeru rajab la. Ca weeru rajab la leer ga toxoo ci Abdullahi ñëw ci Aminatu. Aminatu nee na bi ma yëgee lool rek may nelaw ba yëg neexaayu melaw yi, nelaw yi, am benn waay bu dugg si ci man, xaar kanam gu yéeme, xet gu neex, leer goy jolli. Mu naan marhaban bika yaa Muhammad, di ma ndokkeel ci Muhammad. Nee na ma ne ko yow yaay kan? Mu ne man maay Aadama, maay bàyyi mbindeef yi. Ma ne ko loo bëgg? Mu ne ma yow Aminatu bégal, xamal ne yow yaa ëmb gën gi mbindeef, yaa ànd ak ki nga xam ne mooy pukur Rabiha ak Mudar. Nee na ñaareelu weer ba am ko dugg si ci man, te mooy weeru Shahbaan bi, ne ma assalaamu aleyka ya rasulullah. Ma ne ko yaay kan? Mu ne man maay Sihsa. Loo bëgg? Mu ne ma yow Aminatu bégal te xamal ne ëmb nga borom taawil ak hadis. Ñetteelu weer wa am ku dugg si ci man ne ma assalaamu aleyka ya nabiyallah. La tax ñu koy nuyoo noonu mooy leer Muhammad gi nekk ci moom, Muhammad bi mu àndal ci biiram moo tax ñu koy nuyoo noonu. Nee na ma ne ko Amina, nee na ma ne ko yow yaay kan? Mu ne man maay Idris. Loo bëgg? Mu ne ma bégal yow Amina, yaa ëmb yonent bi nga xam ne mooy njiital yonent yi. Kon loolu ca weeru koor wala weeru ñeenteel wa di weeru koor wa, am ku ñëw ci man ne ma assalaamu aleyka ya habiballah. Ma ne ko yaay kan? Mu ne man maay Nuux. Loo bëgg? Mu ne ma bégal yow Amina, yaa ëmb saaxibu nasri wal futuux, faqat xamalti bi saaxibi nasri wal futuux, yaa ngi ànd ak ki nga xam ne moom la Yàlla jox ndimbal, moom la Yàlla jox ubbi ki. Weeru juróomeel ba te mooy digg Tabaski, am ku ñëw ci man ne ma assalaamu aleyka yaa safatallah. Muhammad bi ma àndal moo tax ñu koy nuyoo noonu. Yaay kan? Mu ne man maay Huud. Loo bëgg? Mu ne ma yow Amina bégal, yaa ëmb ki nga xam ne mooy borom ramm gu magga ca bis penc ba. Weeru juróom benneel ba te mooy weeru Tabaski wa, am ku ñëw ci man ne ma assalaamu aleyka yaa rahmatullah. Ma ne ko yaay kan? Mu ne man maay Ibrahimul Xalil. Loo bëgg? Mu ne ma yow Amina bégal, yaa ëmb yonante bu màgg bi. Weeru juróom ñaareel ba te mooy weeru tamxarit wa, am ku ñëw ci man ne ma assalaamu alayki. Waaw, damaa juum di wax assalaamu alayka, waaye assalaamu alayki yi jiitu yëpp assalaamu alayki la, ndax jigéen la ñuy waxal. Yaa man ixtaaruhu llahu. Ne ma ne ko yaay kan? Kon yi jiitu yëpp assalaamu alayki la, sabqu lisaan la lañuy wax assalaamu alayka. Waaw, assalaamu alayka yaa man ixtaaruhu llah. Yaay kan? Mu ne man maay Ismaahil astabih. Loo bëgg? Mu ne ma yow Amina bégal, waaw, yaa ëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Weeru juróom-ñetteel ba te mooy weeru safar wa, am ku ñëw ci man nuyu ma Ma ne ko yaay kan? Mu ne ma man maay Muusa Ibnu Imraan. Loo bëgg? Mu ne yow Amina bégal, yow yaa ëmb ki ñuy wàcce ci moom alquran. Weeru juróom-ñeenteel ba nag, te mooy weeru gàmmu wa, am ko ñëw ci man nuyu ma ne ma assalaamu alayka wa assalaamu alayka yaa xaatim rasulullah. Yonent bi lañuy nuyu. Daan ne ko danaal xurub min ka yaa rasulullah. Ma ne ko yaay kan? Mu ne man maa Iisaa Ibnu Maryama. Loo bëgg? Mu ne ma bégal yow Amina, yaa ëmb yonent bu tedd bi, yaa ëmb yonent bu màgg bi, te yow ci yow la maam woñsu ak coono ak feebar ak metit dañ na ci yow. Allahu akbar, allahu akbar. Kon noonu la ñëwee, yonent yépp ñëw nañ di ko ndokkeel moom Fatima. Ibnu Kasir wax na tamit lu mel noonu. Nee na yaay yonent bi bi mu àndeek leeru yonent bi ak leer dafa génne ci moom bu leeral pale yi ca Saam. Mu ne Muhammad Ibnu Ishaqa nee na Aminatu bintu Wahbin mi waajuru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne bi mu yëgee ne am na lu mu àndal, ne ko am lu ñëw ne ko yow xat xamalti bi sayyidi hadihi l ummati, yow de ki sangub xeetu yépp moom nga àndal, moom nga ëmb. Bis bu ganee àddina na nga wax uxiisuhu bil waaxidi min charri kulli xaasidin fi kulli barrin aamidin wa kulli abdin raidin nusuli xayri saidin fa innahu abdul hamidil majidi. Daan ne ko nag loola la ci firnde mooy da nga gis bis buy gane àddina da nga gis leer gu màgg bu fees dell pale ca Basra ci addu Saam. Bu loolu amee na nga ko tuddee Muhammad. Turam ci Tawreet mooy Ahmad. Ñooñ asamaan ak ñooñ suuf danañ ko sant. Turam ci Injiil mooy Ahmad. Ñooñ asamaan ak ñooñ suuf danañ ko sant. Turam ci Alxuraan mooy Muhammad. Mu ne kon day mel ne yaayam daa njëkk a gis lii ci gént, waaye ginnaaw ko nag ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gane àddina mu gis ko nag yaa nan nga xam ne lam géntoon am na. Lu mel noonu boroom Xilaasu Zahab wax na ko, nee na min baxdi ma xat xalaa waawun yuqaalu laha ha anti humilti badran sayyid al umami isaa wadaxtihi samihi Muhammadan al amraktumi aya kitmaanin fa taxtanimi xooli aizu lahu min charri ti xasadin bil waaxidi samadi al mawsuufi bil xidami. Alxaaji Malik Si radiyallahu taala anhu nee na ginnaaw bi leer yonent bi nekkee ak Aminatu bintu Wahab am juróom benn weer lañ ko wax na ko yow kat yaa ëmb weer, yaa ëmb sangub xeet yépp, bis bu ganee àddina na nga ko tuddee Muhammad te na nga nëbb mbir mi, te nag bu ganee àddina na nga wax uhisu lahu min sharri si hasadin, maa ngi koy musdul ci ayu képp ku iñaan ci Yàlla mi kenn, Yàlla mi nga xam ne ajuwul kenn te ñëpp aajowoo ci moom, Yàlla mi nga xam ne moom la ñuy melal ci ak njëkk. Mu ne wa kullama li quraysin dabba xad nataxat bi xamli xayri ibadillahi kullihim fa axdarat al ardu wal asjaaru xad xamalat fa summiya al aamu aamal fathi wa rafami walin nisaayi asina arrahmanu xamla sukurin dalika alxaama ikraman li muxtarimi. Allahu akbar, allahu akbar. Waaw, ñu ne ko ginnaaw ba mu amee juróom benn weer lañ ko wax ne ko ànd nga ak ki gën ci mbindeef yi.
Nee na lépp lu doon daaba, lépp lu newoon daaba ca Xuraysin, keroog bay leerug Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jógee ci Abdullahi dem ca Aminatu, ñoom ñëpp annoncé nañ loola di wane ne ëmbëf na gën gi mbindeef. Loola mooy Aminatu dafa gis am ku ñëw ci moom ginnaaw bi mu amee 6 weer, ba leer yonent bi amee ci moom 6 weer, ne ko yaa ngi ànd ak ki gën ci mbindeef yi, bu ganee àddina na nga ko tuddee Muhammad te na nga nëbb mbir mi, te bis bu ganee àddina na nga wax uhisuhu bil waahidi min sarri kulli haadirin ba mu jeex. Nee na lépp lu newoon daaba ca Xuraysin annoncé nañ ne ëmbeef na sangu mbindeef yi. Allahu akbar. Lépp lu doon daaba rek wax na loolu. Wax nañ ne leerug Abdullahi gi jógee na ca leerug Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jógee na ca Abdullahi dem ca Amina. Kooku mooy imaamu dunya, mooy leerug waa àddina. Amul benn laru buur bu nekkoon ci àddina lu lar boobu daa këpp keroog. Ndegment yi newoon penku ak yi newoon sowu ñëpp dajaloo di bëggalante. Géej yi ak océan yi lu ci ne di bëggal sa morom. Waaw, weer wane ci weer yi am na lu ko woo ci suuf, woo ko ci asamaan, di wax naan léegi feeñuk Abul Xaasim am. Kon mi ngi noonu. Kon mi ngi noonu. Nee na inal basaira ma saalat tubassiruha xata anaara nawaaxi saam nawaaxi saami li tahami. Da ko jiitu mooy jabal huda suma baxwan wal baxa adaba xamlun bi xayril waral muxtaari zil xidami. Kon loolu la borom Xilaasu Zahab indi ci loolu. Mën nañoo yem foofu ci wàllu googu te ñëw nag ci li borom Xaatimatu Durar indi. Boo demee ca Xaatimatu Durar bu Alxaaji Muhammad Ibnu Alxaaji Abdullahi Ñas Alkawlaxi wax na ko ne ci buntu baabun fi taswiji Abdullahi bi Amina wa mawlidi nabiyina sallallahu alayhi wa alihi wa sallama wa ma jara fi hamlihi min alxawaariq. Ma nga naan wa siwaajun xat sura dal kawni minhu wastahat minhu arduhu wassamaau xamalat bilhaadi lada sahbi lam tadal faxraha bi taxa nisaau aw bi daarin tuxsa li waxbin abiha fa lihaza taxaalafa al anbaau yowma al isnaini wa huwa fi rajabil fardi ra'at xamlaha bihi sahraau xiila laylul arubati alhamdu fiihi wa lihaza taxaalafa al araaw. Leer ak yonent bi mi ngi toxoo ci Abdullahi ñëw ci Amina ci weer Rajab, mu ne ba bisub altine, mu ne waaye am na ñu wax ne bisub ajjuma, moo tax mu ne dañ cee wute. Wa lihaada taxaalafa al araaw xasiya nuuru wajhaha fa taraa lil baraaya wa laysa fihim tiraawu. Waykat la, shaahir la. Wa tadaaxa nidaau min kulli sawbin bil bishaaraati fihi nicma nidaau halakat min wajdin wa usnin alay mi'ata imraatin xakka alqudamaaw xiina lam tabqi mar'atan min xuraysin samma ila asaabaha minhu daa'un xamalat xaamu xamliha kulli xawdin dakran fasdaadu minhu anbaaw. At mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane àddina lu fa juddu góor nga. Loolu lay wax, xamalat xaama xamliha kullu xawdin dakran fasdaadu bihi anbaaw. Allahu akbar. Asraxa nuuru minhu is kullu daarin laaha fihi min dawihi l adwaaw.
Futihat xinda daaka janaanu addin wa badat fi xuliha alxawraaw. Makatha nuuru tisxatan wa huwa ximlun misla maa yaxmilu aljumaana qisaaw. Fastanaara samaanu birrawdi wa sahri wa faada al anwaaru wal anwaaw. Baxda xaxtin amal bilaadu jamihan dahaba alxifu anhu washaau wa bi xaami sururi wal fathi samaw dalika al aama is atal alaaw. At moomu dafa fekkoon ñu bekkoor, waaye at moomu dafa naat, ñu tuddee at moomu atum mbégte ak atum ubbeeku bi. Saara asnaamuhum bi zulin wa nuksin wa isal xaqu jaa fahiya habaw. Ranna iblisu hinda zaaka minan laa tuhaakiihi ayimun zakalaaw. Waaw, mooy li ñu doon wax léegi, yuuxu ko iblis yuuxu xaacu keroog ba leer gi toxoo ci Abdullahi ñëw ci Aminatu bintu Wahab, moom lay wax la, moom lay wax foofu. Ak di leeral nag ne wa tuwafiya min baxdi shahrini lama xamalatu az-zahri zahra. Ba leer ak yonent bi amee ci biir Amina 2 weer ci la baaja faatu, ñu sul ko Tayba. Walid Mustafa wa taybatan athat wa hiya lil badri turbatu wa sawaaw. Kon moom loolu la ca wax. At moomu dafa doon atum naataange. At moomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane àddina. At moomu lu ci juddu rek góor la ci at moomu. Allahu akbar. Loolu la wax. Loolu sax borom xilaas sax wax na ko Alxaaji Malik radiyallahu anhu, nee na faxdaratil ardu wal asjaaru xat xamalat fa summiya al aamu aamul fathi wa rafami. At moomu atum ubbeeku la, gàncax yi naat, suuf si verte, gàncax yépp verte. Walin nisaa adina arrahmaanu hamla thukurin daalika al aama ikraman li muhtarimi. Nee na at moomu sun borom daa jox ndigal jigéen ñi ëmb ñëpp, ëmb ay góor. Allahu akbar. Kon li ñu wax fi yépp nag, synthèse ba nañu ànd ak Sëriñ Musaa Ka ci Xilaadatul Marjaan, téereem bu am solo boobu ci siira yonent bi radiyallahu taala anhu. Yàlla nañu ko Yàlla fayal te fayal ñu Alxaaji Malick Si, fayal ñu Alxaaji Abdoulaye Niass ci liggéey bu am solo bi ñu def ci di ñu xamal siira, rawatina Sëriñ Musaa Ka mi ko def ci làng olof te wax ne way wii kat di Xilaadatul Marjaan di barsan ji mënoon naa doon ay arab, waaye li tax ma def ko olof dama bëgg gaa yi jàngul mën a xam siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu ànd ak moom ci Xilaadatul Marjaan. Sëriñ Musaa Ka ne déglul ma wax la keroog leeruk rasuulu taxoo li ummihi min abihil barri yallaahu. Mooy ba leeruk rasulullahi taxoo ci Abdullahi ñëw ci ndeyam Aminatu. Bisub keroog lañu tëj baabul jaxiimi kada te jéef na baabu naimin booba yallaahu, ñu tëj sawara ubbi ajana. Keroog la Yàlla ne Malik bul werante tëjal buntu jahannama ngir xeetam wi yallaahu. Ridwaan ñu xëy naa ko gaawal bul werante ubbil janaatu hadnin dugal xeetam wa xeetam wi yallaahu. Muy benn benn pan bu ñu barkeel ci weer rajab yawmal hurubati sang bis yallaahu. Waa kon benn fan rajab ci la leer gi tuxoo ci Abdullahi ñëw ci Aminatu, muy bisub yawmul urubati te mooy bisub ajjuma. Mu leeral ko ci bayit bu ci des. Sëñ Musaa Ka ne ngir aljumaay sayyidul ayaami kullihimu, yonen ba mooy xayru xalqillaahi yallaahu. Bisub keroog lañu fob mbootam ma mbir ma sosoo, ñu dey ca tukkee ci Abdullahi ca ndey ja tukkee ci Abdullahi yallaahu. Bisub keroog lañu fab mbootam ma mbir ma sosoo ca ndey ja tukkee ca Abdullahi yallaahu. Ne leen sama ne leen sunuy nopp lii barsan jiyoo ko tëral, ma way ko ngir xam ne sun yeneen ba yallaahu. Guddi keroog la xiram sër jooy sar jooy di yuxute naa yaa way la ahli rajimin faw yallaahu. Xambeef na xayral baraaya Mustafa yile fan, bindeef na habdu rahimin tey fa yallaahu. Daaneef na kéefar te lislaam jug na ba tey taxaw, daaneef na kéefar te lislaam jug na tey taxaw. Iblisa ngay jooy di farronkoñ yallaahu.
Malaaka yëpp di sabal tuula laylatihi. Subhaana xaaliqu haada al xalqi yallaahu, mooy tudd naa selluk mbindeef mi. Subhaana xaaliqu nuuril Mustafa samanan min nuurihi fawqa nuuril kulli yallaahu. Tudd naa sell ki bind, tudd naa sellu ki bind leeruk Mustafa diirub jamono. Jigéenu xajjana xuurul xëy na ñëpp di way naa marhaban saahibal jannaati yallaahu. Jigéenu xajjana waaj tey seetu tey gën a xay naa marhaban saahibal xusuuri yallaahu. Mooy ñi ngi ndokkeel borom njënn yi ñuy wër di sangoo ko naan min ma ay kawsarihim naa marhaban saahibal akwaabi yallaahu. Allahu akbar. Sëñ Musaa Ka tekki ne moo tax Aadama sun maam ñëw ca weer rajab siyaare meemur ma ngir leeram ga yàllaahu. Ataa yubassiruha bi annaha xamalat shafihi ummatihi fil yawmi yàllaahu. Daa ñëw di ko bégal ne ko mu ëmb ki nga xam ne mooy ràmmu xeetam wax ci bis penc ba. Ndeyam di wax ndeyam nga la yow dem ndamul te sant bu wér, yaa xambu xayral baraaya anti yàllaahu. Ra'at bi hamli rasulil mustafa xajaban min rabbiha ma ra'athu qablu yàllaahu. Nee na Aminatu mi yaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na bi mu ëmbee yonent bi ay kimtaan yoo xam ne gisu ko la ko jutoon. Yasooruhul jinnu wal amlaaku mushamalat ilal wilaadati xayril xalqi yàllaahu. Nee na jinn yi ak malaaka yi ñëw di ko siyaar si li diirub li mu ëmb yonent bi ba keroog yonent bi gane àddina, jinn yi ak malaaka yi ñu ngi ñëw di ko siyaar si. Mu ne saxbaanu mooy yaari weeram siisa daal di taxaw ziyaare meemor ma naa la bayka yàllaahu. Siisa ñëw ci weeru saxbaan ni ma ko waxoon sànq, te naa ko aminatin del nëbbu làbb yi ngir xamalti sirra ulumillahi yàllaahu. Wa inda axwaalihi xat maata waaliduhu fi sahri saxbaana bil marwi yàllaahu. Mu ne ca nijaayu Abdullahi fala Abdullahi faatoo ci weeru saxbaan, te mooy ñaareelu weer bi leeru yonent bi nekkee ci Aminatu. Ca weeru koor la fa Nuuhin ñëw siyaare ndeyam, bégal ko naa ko kelay muxtaaru yàllaahu, te naa ko yaa xam bu xayral aalamina maan safinatul ilmi wal axmaali yàllaahu. Ca weeru sawaal la leeruk Mustafa di melax, ndeyam di seetu ci biiram booba yàllaahu. Leeram nga faw xana leeruk jant moo rëy mbir, ndigam gëmoo lii nga yër mawlid ba yàllaahu. Allahu akbar. Keroog silwa xalilullahi Ibra taxaw, te moo di maam sunu Ibrahima yàllaahu. Bisub keroog la ko na zurnaaki aminatin yaa xam mu samsul wara billahi yàllaahu. Zooqanitin ca la xam nuurul jalaali ba xam nuuru jamaalin na weer wi feq yàllaahu. Keroog la maam sunu Ismaahila daal di taxaw ziyaara leer ga tanaan tanaa nan sant yàllaahu. Mag naa ndeyam bala maa dem tey ma wax la lu rëy, yaa xëmbu xayru xayru quraysin ni'ma yàllaahu. Moo tax ñu bind safaak wal marwatayni mahan wa samsamin wa xatimin wóor na yàllaahu. Ci aw tabaski la leer rek Mustafa, la leer rek Mustafa di melax, kamaal ba jolli ba wër waa Màkka yàllaahu. Yu weer la Daawuda ñëw xarmal siyaara ndeyam yowman wa basharaha bil wati yàllaahu. Yaa xam bu xaadi awtaarin wa xaalihi asnaamin umahiya awsaarin. Yaa ëmb kii faj soxla yi, kii fi kii daanal xërëm yi, kii far bakkaar yi. Ciw tam xarit Suleymaan ñëw yu bassiruha maxa siyaarati bil muxtaari yàllaahu. Yaa xam bu aynu huyoonin kenn xamul li nga xam, mooy sayyidul jinni wal amlaaki yàllaahu. Mag naa ko billaahi sangub sang yaa ngi nga yor nuuru samaawaati wal ardina yàllaahu. Safar la Seydina Musa siyaara ndeyam, bigal ko sabbal ko mbootam saabal ko, waa bigal ko saabal ko mbootam doom je yàllaahu. Yaa xam bu mbër may rañaan fawqal buraaqi ilaa sabhi samaawaati mook Jibrilu yàllaahu. Mooy saahibul wahyi bil qur'aani min suwarin, mooy saahibu salawaatil xamsi yàllaahu. Iisa ibnu Maryama ruhullahi moo mujj ñëw ci weeru gàmm la ñëw lil bisri yàllaahu, mooy ngir bégle. Yaa xam bu saahibu ayatin ku gës ku gis na wedam wal hajji wa sawmi wa sakaat yàllaahu. Yaa ëmb ki nga xam ne mooy borom kawteef yi, borom alxuraan ak aj makka ak koor ak asaka, mooy saahibu diini wal islaami moo ko jagoo. Tuuba fa tuuba liman xat habba yàllaahu, mooy borom diini ak islaam, texe texe ñeel na ko ko sopp.
Billahi maa xamalat unsa wala walahat bi misli Ahmadu fil akwaani. Nee na waat naa ci Yàlla, jigéen musta ëmb te du ëmb ku mel ne Ahmad ci univers yëpp, ci mel monde yëpp. Kon gis nga liñ doon wax nii lañu ko sëñ Musaa Ka tënkale. Yàlla na Yàlla fayal ñu sunu mag ñi, Yàlla na Yàlla fayal ñu sunu mag ñi seen waar. Li ñu war a def ci diine yëpp def nañ ko, li ñu war a def ci jotal yëpp def nañ ko. Kon mën nañu yem fii ba suba ñu wéy ak yéen. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.